Voilà mbokk yi, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ba léegi ñoo ngi nii ci mbeddu Paris yi di jël ay ndaanaan comme niñ ko doon defee. Tey jii nag, yaakaar naa ne ku ñu dajeel, wër nañ ko Sénégal ba sonn pour am ko, mu jafe lool. Ba mu jugee ci tolof tolof bi nga xam ne suñu borom moo ko teg, ba léegi gisuñu ko ci écran yi, mu raar lool ci réseaux sociaux yi, muy Ndiaye Dollar. Ndiaye Dollar, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Mass Dakar Live, di la delloo ziar, di nuyu Sénégalais yëpp, di la wax ne je suis là, je vais bien, alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla bu baax, mon ami.
Mais Ndiaye Dollar, la moo tax raar bi? Depuis un bon moment gisuñu Ndiaye Dollar comme niñ ko doon gisee manifestement ci ay événement, mais ñu toog benn moment gis absence su Ndiaye Dollar. Lu waral loolu?
Waaw, la philosophie, quand on est à la classe de tribunal, philosophie da lay jàngal ce qu'on appelle repartir à zéro, parce que maa ngi nekkoon si benn lancé, ndog-ndog fekk ma si. Bu ma génnee, war naa xoolaat, taxaw, xool, am vision, xalaat lu bëri, parce que police nekkul ay caaxaan, kaso nekk na loo xam ne boo fa génnee war nga xoolaat sa taxawaay, xool ñi la bëgg, xool ñi la bañ, xool li nga war a def sa àdduna. Te damaa jàpp ne loolu boo fa jaaree, Yàlla day ubbi say bët.
Dinañ ñëw ci incarcération bi nga xam ne def nañ la ko, mais balaa boobu ñu ñëw ci tuuti ci Adidas Arena bi nga xam ne ñëw nga ànd ak sa mag, suñu frère, mu nit ku baax, muy Matar Diop Subatel, ñëw dooleel Wally Ballago Seck ci Adidas Arena bi nga xam ne moom la doon jëm. Réussite bi nga xam ne gis nañ ko, nan nga ko jàngatee en tant que frère de Wally aussi?
Waaw, di sant Yàlla. Yaa ngi tudd koo xam ni c'est mon grand frère, mi Matar Subatel. Bokkuñu ndey, bokkuñu baay. Bi ñu xamante ak léegi environ 2 ans si la mat, mais gëm naa ni sama nit la, sama mag la, nit la koo xam nit ku baax, nit ku mën a sonn si nit. Ku mu gis da lay jàppee ku mu bokkal ndey ak baay. Donc événement bi bu réussir, c'est sa fierté. Matar nit ku baax la, nit ku bëgg nit la, nit ku mën a sonn si nit la. Donc franchement parler, bugguma wax di wax si moom parce que li ma xam dafa bëri. Donc Wally nag, il a du mérite, parce que quoi qu'on puisse dire, quoi qu'on puisse dire, jàmbaar la, parce que le 7 bi passé, ku xool circonstances yi mu tëggee Adidas Arena, taw na, sedd na, dëkk bi bëri na circulation, foo doon daw 5 minutes biir Paris, da nga koy daw 45 ou une heure de temps. Donc mu arrivé ba ñëw feesal stade bi, feesal Adidas Arena, loolu franchement parler, jàmbaar la, jàmbaar la.
Parce que boo xoolee aussi tamit li nga wax moom laa lay fekk si. Boo xoolee jour boobu noonu, fekkoon na mu nekk inauguration cathédrale Notre-Dame de la Défense, mu nekk benn cathédrale boo xam ne amoon na fi benn problème. Waaw, président Amérique, mu amoon embouteillage bu doy waar, mais terewul Faramareen bi, avec les moyens du bord, comme d'habitude, comme il l'a toujours fait, mu feesal ko. Mbégte bi nga am ba nga gisee public bi répondre à l'invitation de Wally Seck, lan la doon?
Waaw, contentement lañ si am, parce que pendant tout ce temps j'étais avec Matar, muy waaj événement bi. Bi Wally demee soirée Sidi bi, bi mu demee soirée Sidi bi gat le 5 Grand Théâtre, parce que man le 4 dañ ma arrêté, vendredi matin lañ ma arrêté. Le 5 Wally dem Sidi bi, ñu fajar gi ñu déggante moom téléphone, mu ne ma: "Wally naa ko fay borom." Matar ma wax loolu. Le 5 maa ngi si biir police bi, ma gis Wally dem Sidi, ma kontaan. Boobu maa yor sama téléphone parce que déféré guñ ma Rëbës.
Dafa mel ni yow taloo woon sax sa bopp, li nga xam ne moo nekk ci biti, xaritoo wala ànd bi ñuy xam ne moom la ñu ànd, moom moo la gënoon neex ci mbir.
Waaw, parce que maa yàgg bëgg ñu ànd, parce que xam naa Matar li nekk si xolam. Wally mosuma ko fréquenté, xaw ma la moo nekk si moom, mais dama gis nit ñi à chaque fois bu dara amee dañuy acharné wu si Matar, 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 Matar. Et Matar, c'est un gars bien, nit la koo xam ni bi Wally disee Dôme de Paris, Wally bi mu disee Dôme de Paris, maanaam moom ñu ngi seetaan affaire yi, di ko seetaan. Bi gars yi arrêté ne affaire de Sonko yi, mais affaire yi amoon manifestation, ñu ne événement bi du am Dôme de Paris bi, Matar dafa jug mer ne dañ gars yi dañu war a bàyyi booy bi joué. Te boobu ñu ngi yàq der Matar, Matar bëggul booy bi. Donc mais moom Matar nekkul nit koo xam day bëgg ñu koy snap di wax si lii. Moom lépp lu muy def ko def si sutura. Keroog bi muy dem Vogue di yóbbul Wally 10 millions yi, man moom ñoo nekkoon. Bi muy dem tàgguma, dafa dem xaar ma, maay ñëw. Barke Serigne Saliou, si snap Mesop laa gisee affaire bi. Matar am na snapper, am na ñu koy waxal, am na ay géwal, mais bi muy dem dafa préféré dem moom kese, parce que def ko pour leneen. Bi ma Adama wooyee ni ma envoyé ma photo Matar, ndax yëg naa leen dama ko bëgg a dugal, dama ko woo, mu ne bu ko jox sama photo, jarul ma koy dugal, parce que soxloo ma loolu. Moom nit kooku lépp lu muy def.
Foowul, lu mu sentir lay def, lu mu sentir du ko def. Donc man gëm naa ni nit gënu ma ko xam. Matar, fi ma toog nii, fi mu nekk xam naa ko, lu mu nekk xam naa ko. Bi ñu mujjee def interview, waxoon naa la ni la nañ fi daje dajete fi, ndax Matar pareegul sax pour yóbbu Sénégal ci kanam. Moom le développement du pays rek moo ko ñor ak jàppale jeunesse bi. Événement Wally bi ñu fi indi, jënd leen billet, amuñu woon visa en cours, ñii seen visa jeexoon na, utal leen rendez-vous, moo leen fayal sa frais de dossier. Kon kooku jeunesse bi amul fayam. Non, non, non.
Li nga wax mun nañ ko seede, man mun naa ko seede, man mi toog ak yow. Matar Diop Subatel bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ma njëkk a yóbbu fii ci Paris la France. Yaakaar naa ma ñëw couvrir événement loolu noonu mu def, defal na ko keneen, sama beneen morom ak keneen ak keneen. Kon nag fierté la bu ñu gisee Matar Diop Subatel saa su ne mu wane lu baax, di ko fësal, di ko def, ñëpp di ko naw ci li nga xam ne yaakaar naa ne bépp doomu aadama wa bugg nañ wala ñaan nañ Yàlla sax mel ni moom. Référence la, modèle la, lenn loo xam ne la yaakaar naa ne ñu bëri war nañu référé wu ci moom pour réew mi mun a jëm kanam. Ndiaye Dollar, dugg nga seen Wally Seck. Doyalagoo ci Matar?
Parce que Matar dafay créer ay personnes. Man bokk naa si nga xam ne moo ma créé. Bi ñu xamante am naa talent, loolu c'est naturellement pour si man. Nit laa koo xam ne ku baax laa, Yàlla dimbali na ma que damay partager loolu. Bi may nekk xale ba tey, bi may jàng école la ba tey, dama daan fekk sax jaaykatu café mu teg ten muusa, ma ne ko jënd naa lépp, séddale ko waa école bi. Man dama yàgg bëgg di partager, mais bi ma ko xamee, il a multiplié mes expériences, jàppale ma si lu bëri. Ndax boobu dara du dara, moo ma jox kër ne ma dëkkal biir appartement boo xam ne quasiment deux chambres salon, 400 000 par mois, digg Almadi. Sama kër ñi ma xam nañ fa, ku mu xam boole la ak man ne la kii sama rakk la, ñu bokk ndey ak baay. Donc kooku dafa mérité Sénégal respecté ko, xam ni nit la koo xam ne du fësal li muy def. Xam nga Sénégal dañoo bëgg li tubaab bi naan la preuve nag c'est la fête du juge. Man dama koy wax dafa ma ne ko grand mun naa ma ne ko li ngay def nii, est-ce que duñ ko wane nit ñi? Mu ne ma noo soxloo ma nit ñi, man Yàlla laa si def. Mais li mu doon def bu ko doon wane, kon chaque jour buntu këram buy xëy di liggéey du am fu mu jaar.
Loolu am na solo. Mais Ndiaye Dollar, ñu ñëw tuuti ci Adidas Arena. Gis nañu pour une première fois, gisuñu benn yoon Wally Seck di dem ci ay événement yu toll noonu, de haute envergure yu toll noonu, wala bu fekkee sax Kisma moo ko tëgg, ñu gis benn nit taxaw di battre Wally Seck. Pour une première fois man mi koy gis ci seen Wally, te yaa ngi doon battre Wally. Dégg nañ ne 5000 euros nga may Wally Seck jouru Adidas Arena.
Waaw, Adidas Arena, comme li ma la wax, man dem naa soirée Wally bi Wally ñu demee Sidi Diop, bi Sidi Diop demee Zénith, bi ñu waaj Zénith dem si Wally jox ko invitation, Wally def si wax si lu rafet, def si lu rafet. Boobu laa njëkk a dem soirée Wally, ànd ak Magor, ñu yegg si kaw scène bi, Wally way ma, way Magor, way Matar Subatel, way Presse Momar Demba Waar, way waa Subatel. Mu nekk affaire, waaw, mu nekk affaire bu ma neex, affaire boo xam ni Matar rafetlu ko. Après ñu ñëw Zénith, mi ñu jógee Zénith ma demaat, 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 demaat. Donc bu tëggee Adidas Arena, man heure bu may dem soirée Wally, kër Matar laay reeree, waxtaan ak moom, dem fa. Su ma fa jógee si Matar laay demaat. Kon problème musul am foofu, parce que Matar bu ne ma bul dem du ma dem, xalaatuma ko. Su ne ma bul dem fii du ma fa dem.
Mais 5000 euros yi nga battre, il paraît que 5000 euros nga battre événement
Xam nga man damaa gëj a génn. Bi ma génnee ba tey génnu ma, dew ma fenn. Donc bi ma ñëwee, jéem naa yëg Amady Badiane ni ma tey kenn du yëg. Ndax Wally bi may borom kër instant boobu laay doo koy dugg, ndax circonstances yi amoon si porte bi boobu.
Et c'était sur ordre tamit du promoteur de Amady Badiane, du ci dara.
Waaw.
Promoteur bi moo bëggul woon ay battre rek yooyu.
Amady sama grand la, sama xarit la. Mu ñëwee mu ne ma noo Njaay te kenn du yëg. Te comme que maa ngi yoroon bracelet all access, mënoon naa dem fu ma neex. Si la tournée wàcc suuf foofu jàkkaaru Wally bi ma koy may, xol laa ko doon mayee. Parce que dafay way koo xam ne comme li ma la wax, man mën na ma bañ a way, mais bu wayee Matar, loolu dafay apaiser sama xol. Parce que moi je connais, waaw, je connais Matar. Waaw, xam nga nit ki mën nga ko, mais dama ko xam. Matar gaynde la, jàmbaar la. Wally bii nii perte na plus de 35 millions. Événement bii nii nii, barke alxuraani karim, perte na si lu bëree bëree bëri. Am na ñoo xam ni utal leen rendez-vous, seen visa yéex a génn, mu jox leen xaalis ne leen bu génnee jël leen billet ngeen ñëw. Cinq personnes biir suba teel. Barke alxuraani karim, jàmbaar la. Donc boo koy way, gis naa ni ñi ma mel naan da Zeyna Bamba di ma balak naan yaay da doon jooy, parce que bi mu tuddee Matar yuuxu cri de cœur bi Wally def, ça dafa apaiser sama xol. Loolu la rek.
Xaalis moo ko may, dama ko may pour xool, dama ko may parce que damaa toog kaso, tëju, génn, tëgg sama kër. Chaque jour ñu envoyé vidéo ne ma Wally way na la. Ma toog sama kër, chaque jour nit ñi envoyé vidéo ñu Wally way na la.
Je suis témoin parce que man tardé wu ma daanaka depuis lors benn vogue. Mais lii kaso bi dinañ ci ñëw. Man prestation Wally Seck bi biir Adidas Arena laa bëgg ñu gën a accentuer avant ñuy yegg ci sa carrière, ci sa tolof tolof ak yeneen ak yeneen. Biir prestation bi gis nañu Sidi Diop ñëw def prestation bu mucc ayib, ñëw taxaw ak Wally, woy ko, bàkk ko, delloo ko njukkal ci li nga xam ne aussi tamit Wally Seck amaloon na ko bor. Lii nga gis mbooloo bi nga xam ne ñoom ñaar def nañu ko sur scène, nan nga ko jàngatee en tant que Ndiaye Dollar?
Mais Faramareen dañoo namoon Sidi, ça se voit, ndax Sidi bi mu duggee, gis nga ñëpp a yuuxu, stade bi ñëpp a yuuxu. Xam nga namoon nañ ko. Et puis Sidi aussi wayu xol la doon way, parce que Sidi sonn na trop balaa moo dugg foofu. Porte bi métti woon na comme ni ma la wax. Bi mu duggee aussi wane na ni Wally sénégalais la, moom sénégalais, waaye c'est son grand frère. Et puis da doon way ak xol. Sidi wayu xol la doon way keroog. Et puis Sidi, Sénégal yëpp nangul nañ ko talent am, nangul nañ ko mën a wayam. Wally c'est son frère. Wally ku xool affaire yi xam ne bëgg na Sidi te jàmm rek la ko yéene. Donc Wally, Sidi, tout ça, boo amee conclusion, c'est le Sénégal qui gagne, c'est le Sénégal qui gagne. Te loolu lépp nag dama ko encore une fois benn moo laa indi mooy Matar, parce que bu ko neexoon Sidi du ñëw foofu.
Leer na, mais il paraît que foofu ci scène bi gis nañu Sidi Diop ànd ak Ndiap Zo def chorégraphie bu mucc ayib, ay pas de danse yoo xam ne improvisé la, répété wuñ ko, defuñ ko dara. Mais il paraît que Wally Seck dafa pare pour delloo Ndiap ak ñoom Omaro ak ñoom Ndeye Ndiaye Banaya ak ñoom Baye Zal.
Mais Mass, instant bi ñoom ñëpp ñoo far. Waaw, instant bi gëm naa ni.
Pawlish wax loolu.
Waaw.
Nee na vendredi.
Ndiap, Sidi, Ndeye Ndiaye Banaya, Matar, Wally, Baye Zal, ñëpp ñoo far. Ñëpp ñoo far instant, ñëpp même équipe la. Bu Sidi waree dem Amérique, Sidi bu waree dem Amérique, Sidi war na jouer Amérique incha Allah rabi le 4 avril su ma juumul war na dem Amérique. Le 5 mai Sidi war na dem Canada. Donc Sidi waree dem foofu, Ndiap ak Ndeye Ndiaye Banaya mën nañu ànd ak moom. Instant bi ñëpp ñoo far, comprends nga? Instant bi ñëpp ñoo far.
Mais Ndiaye Dollar, ñu génn foofu nag, yaakaar naa Adidas Arena doon na réussite et une fierté vraiment pour tout le Sénégal. Yaakaar naa bu ñu gisee li nga xam ne Wally Seck def na ko, muy loo xam ne sénégalais yëpp rek ko rafetlu, booloo bi nga xam ne tamit artistes yi booloo nañ ko, ñëpp ko rafetlu. Ndiaye Dollar, ñu ñëw ci Ndiaye Dollar nag. Ndiaye Dollar, amoon nga fi tolof tolof, yaakaar naa ne ba nga génnee ba léegi dafa goo benn sortie boo xam ne sortie officielle la en exclusivité. Tey ñu am la. Ndiaye Dollar, lan moo la dugaloon ci tolof tolof bi nga xam ne dal na la?
Dëgër bopp, dëgër bopp moo ma si dugal, dëgër bopp kese ma si dugal, parce que dëgër bopp kese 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 moo ma si dugal, parce que samay frère, sama papa, samay sœur, sama Matar, surtout Matar, insisté, insisté, insisté: bàyyil dawal oto bi te yoroo permis, bàyyil oto bi ngay dawal te yoroo permis, util permis, util permis. Sidi Diop bi mu génnee kaso, sama oto laa ko jox muy jëli ji beneen otom bi. Sidi bi mu génnee, sama oto laa ko jox pour mu jëli beneen otom bi. Mais dama ne ko maa la yóbbu, mu ne ma non, non, yoroo permis, bul dem. Ndiaye, util permis. Donc li ma daal dara yóbbee ma ko lu dëgër bopp.
Léegi man Ndiaye, lu ma jaaxal, yow nan nga mën a gisee Sidi Diop mu dem ci kaso, ñu denc ko 2 semaines? Yow Ndiaye Dollar, yow tu te permets nga am fit lool. Ñëpp ñu amul woon permis bàyyi na. Artiste yu bëri dañ lay wax dawal leen, mu ne la non, non, duma dawal. El Hadj Keita bàyyi na dawal oto ak ñeneen ak ñeneen. Yow Ndiaye Dollar, tu te permets di dawal oto te nga xam ne ñii say naataangoo yi jaar nañ.
Xam nga jeudi si guddi Sidi Diop doon def dernière répétition le 3, le 3, comment dire, 3, c'était octobre, ah, le 3 octobre, dernière répétition fële Grand Théâtre. Zeyna Bamba dugal na benn vidéo boo xam ni si TikTok bi ak YouTube, dama may naa ko à peu près 1 million. Sidi Diop may naa ko 1 million si répétition bi, jeudi si guddi la. Ah, bi ma jógee foofu, Matar ma woo ne ma dama laa soxla, ñëwal fekk ma sama kër. Ma taal sama oto ñëw ba buntu këram, mu gis ma, ma wàcc. Matar dafa taf gémmiñ gi. Jeudi si guddi laa la wax, ne ma lan ngay def, lan moo tax ngay dawal lii, commencé xuloo ak man. Ndeysaan, ma sëgg rek, dama xaw a rus. Ma ne ko après ñu wax li ñuy wax, ma taal sama oto dem tëdd Radisson. Bi ma yeewu ajuma laa def accident bi. Ma defee accident bi tamit, comme mooy sama kilifa, moom laa njëkk a woo. Dama ko woo, moom sangoogul, dafa ñëw, jàllabe la sol ñëw. Waaw, wallaahi, ñëw bi ma police bi di manote, dafa ne ko doo ko manote. Wallaahi lazim, mu ñëw ne kan la, mu ne police bi man la, du moom, manote ma man, mais kii bul ko manote. Barke sëñ Saliou Mbacke, parce que boobu damaa bëggoon daw sax, Mu ne ma bul daw, taxawal, parce que man xam naa ni police laa jëm tey, ndax dama def accident boo xam ni.
Waaw, mais loolu, parce que dégg nañu sax dafa am benn maire, xaw ma benn paa boo fiir ci loolu. Loolu da nga mbëkk oto, am kenn koo mbëkkaale.
Waaw, keneen ki mbëkkaat keneen.
Keneen ki mbëkkaat.
Oto bi mbëkkaat beneen oto si beneen voie bi.
Léegi mu am benn nit koo xam ne ma ngi doon dox ci voie bi, nga ñu mbëkkaale.
Non, chauffeur bi moo daanu.
Ah, chauffeur bee daanu.
Chauffeur moo daanu, xawoon na gaañu, mais alhamdulilah moom jugaat na. Même pas 2 heures de temps après am nañ information ni jugaat na.
Mais ñu doon wax rumeur ne non, da ngaa rey nit.
Non, waaw, parce que Waaw, waaj dafa xawoon na sonn, mais musuma rey nit.
bi da ngaa rayaale nit ki.
Kooku maa ngi déggante ak moom, maa ngi déggante ak ñoom, musuma rey nit.
Jël nga sa responsabilité ci nit ki, prendre ko, def soin am lépp.
Nécessaire. Wallaay taalaay, Matar dafa woo sam papa, sam papa ni ko maa ngi ñëw, maa ngi taal sama oto ñëw. Mu ne sam papa déedéet, Ndiaye sama rakk la, yàgg naa sonn si man, kon tey bu jaru sax ngay ñëw, lépp naa ko def.
Ci loolu dégg nañ tamit Matar chaque nuit, matin, midi, soir dafay jaabante police di xool nan la lay génnee ci lii nga xam ne dal na la muy ndog-ndog.
Six avocats la jël, six avocats la jël yoo xam ne moom moo ko jël. Am na ñu bëri nag ñoo xam ni woo nañ ma ne ma dañ lay jël avocat, mais man leen Matar jël na lépp. Ku si mel ni Bamba Dioum LV Lavage, Ndiogu Mbaye woo na ma ne ma Waly nee na mën na jël maître Bamba. Ma ne ko Matar jël na avocat. Après mu passe ma Waly, ma wax ak moom ne ko ça va, maa ngi si jàmm. Ñëw na ba foofu. Ndiogu Mbaye tamit chaque jour mi ngi fa woon. Magor chaque instant, Momo Wade, ah si Ablaye Dieng 6.9. Su ma limee sama jigéen yu bëree bëri, bëgguma lim parce que ku lim juum, sincèrement parler. Khadafi, Abdou Aziz Samb, mais mention spéciale à Matar Subatel, Abdoulahat Sall aussi, sama grand frère.
Mais Ndiaye Dollar, li nga xam ne dal na la, lan nga ci mun a jàng comme expérience?
Mooy cat baaxul, làmmiñ baaxul. Yàgg nañ ma ko wax. Magor xuloo na seeg man tey. Magor mos nañu ànd sama oto, may dawal ba mu yàgg, mu ne ma taxawal, ma taxaw, mu ne ma wàcc, may ma wàcc fi, maa jël tas, ñu daje fi ñu jëm. Wallahi, ndax làmmiñ baaxul, da ngay toll foo xam ni yii dalay dal pour nga mën a xamaat lu bëri. Waaw, surtout xam ñi la bëgg, c'est très important, parce que y a un proverbe qui dit que ce sont les moments les plus difficiles qu'on reconnaît les meilleurs. Mais j'ai vécu ça, sincèrement parler, parce que am na moment yoo xam ni da ngay gis ay nit ñoo xam da ngay xam ne ñi dañoo ànd ak yow rek te Yàlla tax. Am ñoo dañuy ànd ak yow parce que yow yaay Ndiaye Dollar, foo tourné nit ñi gis la, noonu la ñuy ànd ak yow. Ngay fay. Xam nga man macha Allah bëgguma kenn mer, lu ma am bokk naa ko nit ñi.
Nga toog ab diir nag raar, kenn gisatu la, Ndiaye Dollar déggatuñ ko. Ndiaye Dollar buñ ko buggee jël sax day camoufler daw. Yooyu yëpp nga di ko dund, nga wét lool. Comme li ñuy wax, boo demee ba jëriñ to dara rek, doo gis kenn ku la taxaw, say mbokk rek lay taxaw, wan la ne ñoo ngi fii sa kaw sa kanam. Nga wét lool, gisatuñ Ndiaye Dollar, gisatuñ ko ci lenn. Moment yooyu noonu nga doon dund, ñi nga xam ne ñoo ngi doon yëkkati seen téléphone di la woo, jàpp ne tamit Ndiaye Dollar amatul xaalis, dee na, showbizement déggatuñu Ndiaye Dollar. Loolu noonu, souffrance boobu nga doon dund exactement, taxawaay dan taxawaay psychologiquement nga ko doon jàngatee?
Non, man nag dëgg Yàlla yonent bi, mon ami, aw ma benn souffrance si diggante boobu. Maa ngi doon génn pourtant, mais bi ma génnee kaso.
Premier ñu bëri daw nañ.
Waaw, écoute, premier jour bi ma génn, damaa defaat beneen soog. Damaa génn di dem ay vers 19 heures, sama kër, Kër Matar dafay am circulation. Ma ne bàyyi ma jël cag-cag, ma jël cag-cag, oto mbëkk ma, ma defaat beneen soog. Tëdd naa ko un mois. Waaw, defar naa beneen soog boo xam ne.
Ndiaye Dollar, loolu kenn yëgu ko.
Kenn yëg ko, parce que loolu Matar sa waxuma ko ba Matar mi ngi koy fekk mi ngi nekk ak Pape Diouf tournée France. Ma tëdd ko un mois. Magor Diop moo doon nekk ak man, sama loxo bi xawoon am problème. Après Mario Mbaye sama moo yóbbu si benn pas. Waaw, Mario moo ma gis sama loxo bi, jël ma yóbbu ma si benn pas pour mu kiiwal ma ko.
Mais Ndiaye, est-ce que loolu du sacrifice? Yow dafa mel ni dañ la doon sacrifier.
Waaw, sonnoon naa trop, mais sant Yàlla rek, parce que sama yaay ñaanal na ma.
Mais Ndiaye, est-ce que yow yaa ngi takk ba dëgër, yaa ngi ñaanlu?
Dëgg Yàlla yonent bi, sama yaay mi ngi may ñaanal, sama yaay mi ngi may ñaanal, sama yaay mi ngi kontaan, sama papa ngi kontaan, sama rakk ngi kontaan.
Loolu doon na gàllaaj.
Loolu ma téye ba léegi, parce que sonn toll naa moment yoo xam ne c'était trop difficile. Bi ma génnee kaso, jàpp ni instant bi ça va, ma defaat benn accident. Waaw, mais sant Yàlla, sant Yàlla. Mais comme que ay sonn ak souffrance, non, tey laa gën a mën dara. Ku mën a ñëw Paris nekk hôtel bu seer, ku mën a ñëw Paris loo sol marque la, ku mën a ñëw Paris yéeg biir seen Wally Seck, kooku kon tey la gën a mën. Ndax Paris kenn du fi may CFA, ay euro lañ fi maye. Te mayoo ma ay 5 euros, mayoo ma ay 10 euros.
5000 euros.
20 euros laay may ak 50 euros laa doon may si kaw seen bi.
5000 euros nga joxe ci seenu baati Wally Seck. Ndeysaan, ñu ñëw ci loolu nag. Diir bi nga toog baatare woo, gaa yëpp jàpp ne léegi concurrence amatul ci digganteeg Ndiaye Dollar, Mario Mbaye ak kii di King Saliou.
Ñu dégg na concurrence bi amatul, ah, existé tul léegi diggante King Saliou la ak Mario Mbaye. Mbaye Ndiaye Dollar ñëw dëggalaat boppam. Concurrence bi, ndax gëm nga ne gars yi roppi wuñ la ba bàyyi la ci ginnaaw léegi, kii di King Saliou ak Mario Mbaye?
Man musuma concurrence ak King Saliou, musuma concurrence ak Mario Mbaye. Bàyyi ma wax la benn secret: King Saliou, bi ma nekk police, woote na pour jël avocat. Barke Sëñ Saliou, woote na pour jël avocat. Ñu ne ko, ma ne ko Papa Samba la woo, ne ko Ndiaye maa ngi ko jël avocat. Ma ne ko non, Matar géré nañ lépp, garaawul. Mario Mbaye, ma nekkee police, ñoo indi na fa ay lekk, indi lii, jël 100 000 francs jox ko chef de kii bi, ne ko da ko jox Ndiaye Dollar. Waa kon kooku ñan laay concurrence ak ñoom? Ñun ñëpp ay sénégalais lañ, dañuy foo. Waaw, dañ samay frère lañ, dañuy foo, dañuy kaf. King Saliou, bi may dem, balaa maa dem démb Adidas Arena, man moom ñoo ànd ñëw Adidas Arena. King Saliou, man moom ñoo ànd ñëw Adidas Arena, amuñu problème. Nit ku baax la. Mario aussi nit ku baax la. King Saliou, Mario, man, ñun ñëpp ay sénégalais lañ, dañuy foo rek. Ça veut dire que dañuy bëggalante rek, dañuy bëggal sénégalais yi. Man góob ma ni concurrence am na. Man boog concurrence ma King Saliou nii Mario Mbaye. Li may def, c'est pour apaiser mon cœur, c'est pour oublier les soucis, loolu kese la. Mais concurrence ma c'est kenn. Et puis ñoom nit ñu baax lañ. Mario ku baax la, xam nga Mario de vrai, boo ko fréquenté xam nit la. King Saliou du wax sax. Nit ñu baax lañ, franchement parler. Man de concurrence ma ak ñoom. Te dimanche su may dem bokk, incha Allah rabi, ñoom ñaar lay xëcc yégal ci kaw scène bi, ñu ñett a yéegandoo.
Mais ñoom dafa mel ni guerre bi commencé na installé si ñoom ñaar, parce que boo déggee Mario Mbaye nee na mooy bàyyi King Saliou, King Saliou nee na man du ma bàyyi kenn. Yow ban ci diggante bi, yow nan ngay taxawoo? Yow yaay doom wala yow yaay rakk wala yow yaay seen mag?
Non, déggoo man la, li nga may wax nii ma nekkuma si. Du ma doom, du ma rakk, du ma seen papa. Mario bu ne mooy bàyyi King Saliou, day kaf rek. Mario mënut a nekk bàyyi King Saliou.
Saliou keroog dafa aalu de, nee na rafetlu kàddu yi nga xam ne Mario Mbaye yëg.
Mario day kaf rek. Mario dafa am joie de vivre, day kaf rek. Mënut a nekk bàyyi King Saliou. Ñoom ñaar ñoo bokk li ñuy def, kii day ñoo maye, kii ñoo maye.
Mario ndaanaan la de.
Mario ndaanaan mag la, King Saliou ndaanaan la. Mario ndaanaan la, King Saliou ndaanaan la. Ñoom ñaar ay ndaanaan lañ, ay ndaanaan lañ. Boo xoolee seen vidéo, ku nekk yaa ngi def li nga war a def. Noonu la. Mario, il a marqué son empreinte, def na lu ne. King Saliou def na lu ne. Ku nekk ak sa temps la rek.
Ndiaye Dollar, looy tàggatoo? Sa dernier mot lan lay doon ginnaaw ba nga defee réussite fii nga xam ne muy Adidas Arena, ànd ceeg Wally Seck sa mag, nga gunge sa mag muy Matar Diop Subatel, sa frère tamit Sidi Diop def prestation bu mucc ayib, ànd ceeg tamit délégation bu nice muy Magor, Zeyna Bamba ak ñeneen ñi nga xam ne yaakaar naa ne ñoo ngi woon ci délégation bi, mu nekk délégation bu mucc ayib. Yaakaar naa réussite bi, sa dernier mot lan la?
Non, réussite bi dafa nekk loo xam ni sincèrement c'est la fierté de tous les Sénégalais. Man damaa jàpp ni ñun ñëpp dañoo war a kontaan di ñaanal Wally Seck mu tëgg U Arena bi nga xam ne moom la bëgg a tëgg, wala mu defaat Bercy avec le grand producteur Matar Subatel.
Loolu gaa yi ngi koy laam-laamee, rumeur boobu bëgguma ko wax, mais yow comme wax nga ma ko, ndax loolu am na?
Loolay am. Matar fudul Bercy mën na fa tëgg Wally, te dina ko tëgg parce que tous les moyens nécessaires sont là. Matar bu nee waaw rek ñu tëgg, tous les moyens sont là.
Te ñoo jël U Arena rek, Matar Diop Subatel tëggu ko, Wally Seck ànd ceeg Sidi Diop, loolu garaaw lay.
Waaw, loolu incha Allah mën naa nekk Wally Seck Sidi Diop, mën naa nekk Wally Seck, Sidi Diop, Pape Diouf.
Pape Diouf, waaw, ñett yi trio bi. Loolu que c'est le trio choc ah.
L'essentiel, tous les moyens nécessaires ak sponsors yi ñi ngi fi taxaw. Matar la ñuy xaar mu ne waaw, ñu tëgg événement bi.
Parce que moyen bi, borom alal la, am na doole lool, kenn ñemewu ko.
Am na doole, am na moyen, am na ñaan. Ay rakam ma ngi koy ñaanal, nañu bëgg bég si moom, kenn merul. Te Matar xol bu set wicc lay ànd ak nit. Xol bu set, àndul ak nit pour dara, day ànd te Yàlla tax. Ñi muy àndal ñëpp kenn amul su njëriñ, da koy def te Yàlla tax. Keroog dañoo teg benn jotaay, ñun ñëpp 27 personnes lañ, 19 yëpp moo leen indi Europe, ñu liggéey. Wallaay lazim, amu si xaaru si dara. Bu leen indi Europe, frais de dossier ba dem déposer visa sax moo la koy jox. Kon kooku dañ ko war a ñaanal mu nekk si jàmm. Waaw, te Yàlla na Wally Seck tamit ñu ngi koy ñaanal liy jikko, di ko ñaanal Yàlla yéen bi oyof, parce que si at bi dund na si lu ne, mais Yàlla fay na ko bis bi. Koo xool xam ni am na ñaanu yaay, am na ñaanu baay. Sidi Diop xale la, tëgg na Zénith, mi ngi waaj lu rëy rëy bi Dakar le 25 décembre, stade Ngor. Mi ngi war a ñëwaat Paris le 3, le 3 mi ngi war a ñëwaat Paris le 4, le 3 ans mi ngi war a ñëwaat Paris le 4 avril, mi ngi war a dem Amérique le 5 mai, mi ngi war a dem Canada, waaw.
Kon daanaka Sidi Diop ma ngi préparé tour du monde bu am solo, incha Allah. Kon ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax, Ndiaye Dollar, mbokk yi. Waaw.
La bu baax, waaw, jigéen la mais liggéeykat la.
C'est une femme de référence.
Waaw, femme.
Femme modèle.
Vrai femme boo xamante ni macha Allah, di ko ñaanal jëkkër ju baax.
Waaw, maa ngi Maa ngi gis ñu koy tëgg.
koy am na ko. Yi nag bëri na lool fii ci Paris.
Ngi bëri, waaye Zeyna nekkul foofu. Xam naa fi mu ne. Waaw, xam.
Fa la ne.
Nekkul waa.
Fa la ne. Buntu bi ubbil ma ko, ma xam kan la.
Foofu Zeyna nekkul foofu.
Ubbil ma buntu bi, ma xam kan la.
Zeyna ay barbe la bëgg, ay barbe.
Ay lan? Barbe au chocolat wala barbe blanche?
Barbe blanche.
Daa jong ma ci góor, dafa jong ma ci góor feeling. Mais est-ce que xam nga ne bi mu wàccee aéroport, gars yi naan kii kan la, mu génn vidéo bi rek wane ko, tubaab yi defal ko tapis rouge. Tubaab yi tapis rouge lañ ko defal. Vidéo Serigne Fadji, tubaab yi tapis rouge lañ ko defal.
Yi ngeen def yëpp xam naa leen.
Tubaab yi tapis rouge lañ ko defal de.
Man ngeen bëgg a wax loolu.
Mooy star Subatel léegi.
Waaw.
Amiin waay.
Daaneel na Matar. Matar a ngi ci suuf.
Amiin, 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 yàlla na ko Yàlla def.